Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waaw, jigéen warul napp góor, góor moo war a napp jigéen. Ba bu ko nee toogal mu toog, bu ko nee waxal mu wax, bu ko nee defal lii mu def ko. Comprendre nga? Léegi nag dafa am ñi nga xamante ne ñoom takk nañ, mais ñoom ñooy sëy. Te genre femme yooyu, yow yaay sëy si, yow yaay sëy si, parce que yaa dugg ci ñoom, parce que yaa fekk ñu ne ci internet di wax lu leen neex, di doxee lu leen neex, di solo lu leen neex. Yow nga gis loolu dugg ci. Dem na ba moom buy live sax day wax ay wax yi nga xamante ne day leen kii am na jëkkër de, mais mu ngi wax ay bal yi nga xamante ne xëy na jëkkëram mu ngi koy seetaan wala mu ngi koy dégg, bàyyi ko ci biir. Comprendre? Léegi nag yow am na ñi nga xam ne boo leen takkee yow yaay sëy si, mais ñoom sëyuñu.
Kon Nabou Dash ki ko takk nii moom moo sëy si.
Sama xalaat, peut-être moom moo sëy si, parce que ku toll ci plus de ku takk ba huit jëkkër ba neuvième nga ñëw, yow am fit loolu dëgër. Yow préparer sa bopp, xam ne yaay sëy si, xam ne lu la ci fekk yow yaay yor conséquence bi.
Mais tamit, mais Diaz, Nabou Dash nag ay kilifa rek la sëyal, ah, ay borom alal, borom daraja, borom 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 quoi.
Waaw, xam nga Sénégal dafa yomb doon kilifa. Da ngay am alal rek ñu ne kilifa nga, du nga xam fi nga jaar, du nga xam li nga def, du nga xam li nga dara, wala nga yor sikkim rek sol sa. Xanaa xamul nit dina nekk am 20 ans gën a nekk kilifa ki am 60 ans. Kilifa du xaalis, kilifa du mbubb, kilifa du dara lu dul xam li la war, xam li ngay def. Kilifa du dara lu dul préparer sa bopp, may say doom woy wu rafet. Mais kilifa du ci daraja, di xaalis, dawal oto. Sénégal xam nga ñun dañoo nekk ci dëkk pauvre ba nga xamante ne ku la ëpp xaalis da nga ne kilifa la. Comprendre nga? Wala ku la ëpp benn mbaxana da nga naan noo kii di kilifa la. Da fekk gars yi ñu ngi def naka su dul noonu ci suuf, te doon ay nit ñu am âge yu mag. Nit dina nekk xale doon kilifa. Kilifa mu ngi commencé nga yar say doom, xam fi ngay jaar, protéger sa bopp ba kenn du la de ñàkk sa bopp, ba kenn doo dugg ci la nga xamante ni ku ci dégg day loo xam ne dar gémmiñ. Kilifa yi ñu ngi dem ci dëkk yu baax yi, dem feneen ak feneen di fa takk soxna yoo xam bu ñu jógee seen kër kenn xamul leen te dañuy toog sëy. Réseaux sociaux bariwul kilifa, muy ku jigéen ki muy ku góor ki, parce que réseaux sociaux monde la ba nga xamante ne monde wane sa bopp la. Foofu bariwul kilifa wala boog amul kilifa. Comprendre nga? Kilifa yi ñu ngi def li ñu war a def ci biir kër yi ak ci mbedd mi te kenn du ko yëg, te ñu ngi seen jàmm. Man loolu laa gëm, mais c'est pas ne comme alal rek kilifa nga.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey nag dañuy des ci mariage yi, ndax tey moom li ñu waxtaan ci mariage tey bëri na lool. Ñu dem ci ki nga xamante ne bii moom moo di Miss Ndiaye, di jabar ci ki nga xamante ne moom moo di Aziz Ndiaye. Moom itam gis nañ ne rakkam bi nga xamante ne bii moom moo di Tima. Moom tamit takk nañ ko, macha Allah. Ñu gis na mu nekk mariage bi nga xamante ne mariage bu classe, mariage bu simple, mariage bu amul coow, mariage boo xamante ne kenn yëgu ko sax. Takk nañ ba pare te kenn yëgu ko, Diaz. Ñu gis tamit la présence de sa goro, mooy yaayu Aziz Ndiaye, daal fay dem nag def fa li nga xamante ne bii moom moo di lu am solo, représenté ki nga xamante ne moom moo di Miss Ndiaye, wan ko ne ko kat ci famille bi nga bokk, kon lépp loo xewle dañ ci daal di teew. Mu nekk nag lu doy waar. Diaz, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, li ma ko jàngatee rek mooy que tant yi ngay gis ci mbedd mi ak xew yi ngand yi ngay gis ci mbedd mi ak kërëñ kërëñ gi, pauvre yi la.
Te waay.
Waaw, pauvre yi ñu yoru dërëm, yoru lu ñu lekk, ñoom ñoo ne ci mbedd mi di kajang kajang yi, di maye lii, di maye laa. Nit dina yëkkati 5 millions maye ko, fekk pauvre la.
Di xëy di wut lu mu.
Mun na sax bañ a wut lu mu lekk, mun na ko am de, mais mun na ko maye pare fekk pauvre la. Pauvre ci xel la. Maanaam il faut ñu def benn affaire bu rëy wala affaire bu marqué nit ñi ci mbedd mi pour wane ko ne ñoom ñu koñ bi ñoo fi sut lees wala boog teral naa diw. Maanaam seen dimension fa la nekk. Comprendre nga? Mais am na ñoo xamante ne seen xel moo riche. Am ñoo xamante ne seen xel moo pauvre. Mën nga yor ay milliards, sa xel pauvre. Comprendre nga? Waaw, pauvre du ci poos ak kii, pauvre ci xel la. Maanaam ñooñu ngay gis tey, am na ñi nga xamante ne ñuy dund normal, duñ mus a def dara di ko wane. Wala boog duñu xew di tànt mbedd mi di sonal nit ñi. Moom tey li mu def qualité bu am solo la, maye sa doom. Wala boog ñu takk sa doom. Nga def ko benn affaire bu yem, ñëpp ñëw. Maanaam lu ñu sentir la ñu.
Sensation.
Waaw, lu ñu sentir la. Ñi tamit ne ci mbedd mi di kajang kajang lu ñu sentir la. Mais dafa
Pourtant ñoom am nañ alal la, lu tax xam nga woote ñu xumbaay ngumbaay?
Waaw, mais Daam fooy toll da ngay dépassé loolu, parce que ngay xam ne loolu amul njëriñ.
ñu def lu simple. D'accord.
Maanaam koñ mus nga dugg ci benn koñ, suuf si ne la xew bi ma xew fii de musul ma ko xew.
Amul.
Waaw, gis nga, maanaam dafa am la nga xamante ne soxlawul nga koy def pour wone. Am na ñi nga xamante ne nag nekkuñ ci dimension boobu, juste que dañ koy def parfois pour sagal seeni doom. Mais bëri na xew yooyu gis biir Sénégal pour defanteeg sa noonu la.
D'accord.
Ah, du pour def pour wone que ne def nga, mais pour def pour wone que sagal sa doom, déedéet, pour won sa noon yi ne yow tedd nga ci koñ bi wala am nga fi dara. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy xewee.
Mais tey dama koy féliciter ci loolu mu def. Ñu bari war nañ jël exemple ci moom, parce que bul jàpp ne boo nekkee ci koñ tànt koñ bi yëpp tëgg kacang kacangi, am na ñoo yàq seeni nelaw, ñu waroon liggéey, am na ñi nga xam dañoo feebar nelawuñu, am ñoo xamante ne ñu ngi yor ambulance wala jàll jàlluñu. Comprendre nga, doo comprendre li xew ci koñ, comprendre yëpp ah nga ñëw tànt ci digg koñ bi, yow def lu la neex. Te boo demee Sénégal rek la am, mooy ñëw ci mbedd mi tànt. Boo demee yeneen réew, ñu ngi am ay foyer yi nga xamante ne exactement pour yooyu la quoi. Pour événement wala Voilà, léegi nag ñun dañoo organiser wu ba am loolu.
événement ak yooyu.
Moo tax ñun chaque jour ci bruit bi lañ dëkk, dañuy tànqal di ñu sonal rek. Waaw, mais l'essentiel bi daal mooy que ñu ngi koy félicité ci loolu, te ñëpp nañ roy ci lu mel noonu quoi.
D'accord. Ñu gis ne yaayu Aziz Ndiaye dem na ba feccal ko. Jazz, mu nekk li nga xamante ne lu yéeme la. Nit fan lay toll ba nga xewle sa goro ñëw di la feccal, exemple?
Waa, xam nga, bu fekkee ne da nga ko fa liggéey, wala boog da nga doon nit ka nga xamante ne biñ lay ngoro doon nga nit ku bëgg yaayu ki lay ngoro. Loolu mooy waral loolu parfois. Waaw, et puis tamit yaay day bëgg lu mel noonu ci doom, mooy que benn bés mu am bésu mbégte ba nga xamante ne doom da koy indil. Nit ni yaay di ñuy jàppe doom ba yaay rax làkkatu di jooy wala yaay sonn di dem police. Noonu la doom di amee mbégte ci yaay ba yaay feccal ko.
D'accord.
Waaw, noonu la, parce que ku ci nekk dafa war a ñaan benn bés sa yaay am ci yow mbégte ba fecc wala ba reetaan. Loolu benn lu neex la ci yow. Moo gën sama doom a ngi police. Moo gën jàppati nañ sama doom. Moo tax woote nañ sama doom, moo gën léegi lii, comprendre nga. L'essentiel boobu moom, ku nekk kuy góor wala kuy jigéen rek, war nga ñaan lu mel noonu. Un jour viendra nga bégloo sa yaay. Sa yaay bég, kontaan, fecc. Comprendre nga, loolu mbégte moomu mbégte mu rëy la, te ñu bëri amuñu ko quoi. Loolu moom dama ci bég.
Yàgg nga ci milieu bi, dem nga fu nekk, dem nga ci xewu Aziz Ndiaye, dem na fu nekk, mais il paraît que Diaz dafa mel ni Miss Ndiaye dafa xaritoo ak gorom bi de, parce que d'après image yi may gis, dafa mel ni mook yaayu Aziz Ndiaye ay xarit lañ de.
Waa, kër goo dem rek da ngay fexe jubboog borom kër ga fa nekk. Te garab goo gis am na reen. Te booy ji garab ci reen yi, reen yi mooy njëkk a meññ, comprendre? L'essentiel mooy que daf ko fa liggéey. Dafa fexe ba li gën a am solo ci kër gi bëgg ko. Xanaa xamuloo sa borom kër, même bu la bëggul 100%, li gën a am solo ci kër gi, bu la bëggee rek mun nga fa sax. Te moom daf ko fa liggéey. Dafa doon nit ka nga xam daf ko fa liggéey, parce que dafa ñëw fekk kër gi ni ñu mel, jaxasewu leen. Te bu ko neexoon mu ñëw jaxase leen, def lu ko saf. Doon kaani, mais dafa fexe ba ñaw, fexe ba boole lépp. Moo tax tey lu mu daj ci kër gi ak tamit lu mu am ci kër gi rek, moom moo ko fa liggéey. Te jigéen bu ci nekk loolu lay ñaan. Jigéen du taar kese. Mais taar mu ngi commencé ci jikko. Taar mu ngi commencé ci melo. Taar mu ngi commencé ci nan laay def ba kër gi am jàmm, ndax kër gi bu amee jàmm ma am jàmm. Mooy boo nekkee ci géej, nekk ci gaal, da ngay fexe ba gaal gi am jàmm. Gaal gi bu muccee, ñun ñëpp ñu muccandoo. Te am na jigéen ñu mel noonu, te dañ ko gis ko ci mel ni Miss, gis ko ci ñeneen ak ñeneen, comprendre? Loolu lu am solo la quoi, te ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax.
Macha Allah, Diaz, dañu toll woon ci waxtu mi ngi jeex. Lan ngay tëjee li nga xam ne moom moo di émission bi?
Waaw, li may tëjee rek mooy ko di kontaan ci Sénégalais yi xam ne ñu ñuy bàyyi xel. Luñ fi wax rek sunu kii la. Sunu ñun la, comprendre nga? Lu jub Yàlla la, mais luñ fi wax la am te mu dëng rek, ñun la. Parce que il faut ñu comprendre ne àddina du ni la neex wala ni nga bëggee. Nit ku ci nekk dafa am lu mu sentir, da koy génne. Peut-être ki toog di ko seetaan am na lu mu sentir rek, bëgg na koo génne. Yow ci sa biir wax génnewaale nga ko. Kon l'essentiel mooy que lépp lu ñu wax rek, xalaat ka ne loolu moo gën, wala boo xalaat ka ne loolu moo jub. Bu jubul tamit ci ñun la. Bu jubee ca Yàlla la. Ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaar, seen mbokk la Dias Pro. Jaajëf.
Ñu ngi leen di jaajëfal lu baax a baax, mbokk internet yi, di leen jox dig daje beneen yoon. Fii rek lay xewee sur Setsima TV. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.